Léegi combat bi ñu jeexale mooy Modou Lo Ama Baldé. Combat bi amagul date, mais ñoom ñaar tamit dañu war a jàkkaarloo. Le 6, combat bi mu taxawee ba léegi, ñoom ñaar jàkkaarloo guñu. Dëgg la, promoteur bi amoon na ay jafe-jafe. Mais combat bi tamit moo diis, dafa mel ni. Ñaari mbër yoo xamante ne combat bi mu taxaw rek mënuñu jàkkaarloo.
Waaw, combat la boo xamante ni combat bu mag la. Modou Lo Ama Baldé, combat bu mag la, combat bu mag la, wax dëgg Yàlla. Ba tax na waroon nañ jëngu depuis boobu, mais ak feebar bi, corona bi yooyu. Bon, moo waraloon quoi, mais bu Yàlla defee jàmm, alhamdulilah. Léegi li leen dénk rek mooy leen muy Ama Baldé, muy Eumeu, muy Modou Lo. Ñi ngi séntu si ñoom ndax dootuñu ay, bu dee ay xale lañ ci atit, dootuñu xale ci sport bi. Di leen di wax daal nañu ñëw ak maturité, wan nit ñi ñoom ay exemple lañ, wan nit ñi ne ay royukaay lañu. Ba tax na daal képp kuy ànd ak ñoom tamit na nga jëm leen roy ci jikko yooyu quoi, incha Allah.
Ama de barke démb jël naa ko, mais la mu waxoon jógu ci. Quatre Modou Lo la mënoon. Waaye léegi nee na moom man juróom-ñaari Modou Lo, sept.
Waaw, non, mbër bu jël combat bu ne noonu ngay waxee quoi, ku la tegal da ngaan ko maamun maamun, mais combat la.
Est-ce que gëm nga loolu yow?
Non, combat la, combat la, combat la de. Ah, combat la.
Maam Modou Lo bi, gëm nga ko?
Non, Modou kenn mënu ko. Modou dafa wane ay preuve am ba egg ci fi mu egg si. Xool mu pare, mais Ama Baldé aussi moom toll na foo laam foo xamante ni jàpp na ni moo mën ñëpp. Ndax loolu sport bi toll foofu noonu. Waaye daal bon, na def nànk rek quoi. Waaw.
Loolu nga ko yabe.
Waaw, loolu te day bëreeg champion xëy na nag.
Njàmbaar.
Ci ñàmbaaram, ci saay-saayam, ci mën a bëreem, waaw.
Dem nga am na un jour, yaakaar naa. Ci interview nga def xaw ma lan. Ba ni miinoon nga ko, mais bi nga demee ba am ak moom yenn relation yi sax, ci nga gis lu bari loo xamante ni yaakaaroo ko woon ci moom, ci côté bëre la wala ci côté xeex wala ci côté entraînement.
Waaw, ci côté lépp, ndax entraînement moom fu mu mës a jaar sax, boo fa jaar naan la dafa ñeme entraînement. Dafa ñeme entraînement nga naan dégg. Xeex bi aussi dafa foogoon naa ne munul loolu, mais surtout ci bëre. Man dama foogoon daal comme ni ko gars yi wax rek, gàllaaj yeeg yooyu genre yooyu moo taxoon muy am victoire, mais ak a sori loolu. Nekk ci moom, dama ko naan yow lii boo ko def ko ci làmb ji. Nekk ci yow nii génne ko, mais bon, xam nga tamit, bon, mu ngi noonu quoi.
Am na loo nekk ci lu nekk ci moom loo xam ne gisagoo ko.
Si.
Commencé bëre ba léegi.
Si.
Ci xeetu technique.
Bu doon jëm 20. Ay huit la wane. Pour man ci bëre.
Li nekk ci moom xaaj bi wane ko.
Waaw, wane ko ndax tout le temps rek da ngay gis rek li mu fi bëree ci ay prise barewul ak yooyu, mais boo demee bëreeg moom da nga noonu di mënul nekk sax ngay wax. Foo jàngee di foo mënee di. Mais il a vécu nag, def na équipe nationale ay yoon yoon yoon, teg fa ay regroupement ay weer. Bu la ko waxul doo ko xam, mais bon, mën na bëre. Mën na bëre lool.
Macha Allah, loolu am na solo. Dernière page bi mooy quatre pages actualité la ñuy waxtaane. Yaag Père Ba, foog ma dugal ko ci actualité bi. Parce que mënu ma la ci bañ a laaj. Ku la xam-xam la ak Père Ba. Lan moo la boole ak moom? Ma dugal ko ci actualité rek.
Waaw.
Comme maa la daggoon sànq ni la dinañ ci ñëw. Léegi dama bëgg nga ñëw, lan moo la boole ak moom?
Waaw, moom dëkkandoo moo ñu boole. Ñu dëkkandoo boole aussi. Premier jour bi mu ñëwee war a tuxu si def kaabil, wàccee kaamil, ay boy bambara, ndeysaan, yàlla ko Yàlla yërëm. Moo fa ñëw, bi mu fi ñëwee, kàddu bu ñuy wax maak Ousa, dafa ñu ne am ngeen sens ndax Yàlla boole na leen ku bëgg sport. Jegeel leen ko, jox ko li mu moom, genre yooyu waxtaan ak ñun. Effectivement boy bambara boo xoon benn ndekete bàyyi na mille wala bàyyi na million ndekete.
Ci moom.
Ci moom, waaw. Ndax it li ma la wax sànq rek, bul woon moom ba ak moom, kon heure bi carrière bi, xam nga 10 ans yoo bëree ñaari combat Dafa metti.
Dafa metti. Trop.
Te nit du la gis nga fëgg bureau. Nit du la gis kër jàmbur. Nit du la dégg nga doye di. Lépp moom la. Kon moom dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Foo xamante ne am na commencement mais amul fu mu yem. Di ko defal njabootam ak am di jàmm ak ñëpp quoi. Père moom Yàllaa ñu ko defal rek quoi. Waaw, ñu koy ñaan rek Yàlla defal ko jàmm, defal ko gudd fan, defal ko wér, defal ko mbooloom jullit. Waaw, tax na daal moom daal mooy suñu sang daal. Waaw, moom suñu sang la wax.
Maanaam daal Papa Sow jooyul dara.
Non, jooy ma dara, wax dëgg Yàlla, amoo benn souci. Nga xamante ni tey mooy souci yi nit war a am yëpp, xanaa mu bañ ko yëg, mais lu mu xam ne yitte woon naa ko soo ba ngoon, wallaay mi ngi ci.
Mais jàppale bi, est-ce que ci loolu rek la yem? Papa Sow soxla xaalis.
Non.
Def ko, mais.
Non, papa ak doom la.
Après lamb Après lamb.
Papa ak doom la. Clan la war nañ xool boo bàyyee bëre ci lan nga war a nekk.
Kon kooku bàyyi na la xel bu nekkul làmb moo tax ak dëkkandoo ñu xamee. Mais suñu ay relation nekk na papa ak doom. Papa ak doom boo xamante ne tey jii mi ngi xool Papa Sow lu koy jëmale kanam. Looluy àdduna quoi.
Noonu nga amee relation ak, yaakaar naa, ak famille Seng Seng. Parce que Baye Demba jël naa ko fi interview.
Iya, Baye Demba ñoom yàlla moo xam boole quoi. Yàlla moom moo xam boole depuis ñoom sama ñoom papa ca kër ga foofu noonu ak papa Alaaj Daam, père Pape Mbaye, ah père Faga, genre yooyu quoi, sunu papa yooyu ak sunu yaay ji, yaay daaru, xam nga. Di wàcc di wàcc ba tey ji sunu tonton, sunu grand, sunu père Mbaye Dieye Faye. Monsieur ñoom Fallou, ku lim da nga juum, Baye Demba, ñoom Riche, Alaaji Faye, ah Jibi Diop, ku lim rek da nga juum quoi, cinq cinq yëpp. Ah ak di jaajëfal nag suma grand Abou Gueye, chéri Thiané Faye. Xamante ni moom it yàlla daal moo ñu boole boole boo xamante ni daal, waaw, mi ngi noonu quoi.
Abou Gueye boobu noonu, Papa Gueye xeer sax, parce que émission bi bëggoon naa ci def benn surprise, dem seeti ku mel ne Abou Gueye ak ñeneen ak ñeneen, mais comme temps bi ak combat bi moo tax mënuñu woon def loolu. Abou Gueye boobu noonu bëggoon, waroon naa ko seeti.
Waaw.
Laaj ko ci Papa Sow. Seeti ku mel ne Papa Gueye xeer, moom tamit daf mel ne sa xarit.
Ay nit ñu baax lañu, ay Abou Gueye.
Chéri Kiné.
Abou Gueye moom, kii moom ko présenté, Ablaye Dieng. Ablaye Dieng Goro Fatou Guewel Séri Gaas moom njëkk ko présenté keroog, moom Baye Demba ñoo ànd. Ñoo ko présenté ma ko. Mais depuis lors, wax dëgg yàlla, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni xam nga tey mën nañ sekk rek mu ne Papa Sow de sama nit la, suma rakk la. Xëñ na moom moo war a woo, mais moom day jël téléphone am kar, waaw, mais ci loolu yaa ngi ci jàmm, nangam nangam, naka maam Fatou mu def, naka xale yi, comprendre nga, naka sa papa, naka waa gaale. Loolu rek mooy ànd nit ak nit quoi. Noonu laa mel. Ah Oscar. Grand Oscar, suma grand boobu, maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko nuyu ak ay soxnaam, nuyu njaboot gi yëpp quoi, ak waa usine Delphine yëpp. Grand Jili ñang kazalika, borom njaareem, chéri Binta Ndour, ah. Waaw, ma ne koy nuyu, di nuyu famille bi depuis Diourbel. Ak ñi fi nekk yëpp quoi. Ñoom Papa Gueye Xeer, ñoom Papa Ndiaye, ñoom Pape Gora.
Papa Gueye borom ne kii bi daa génn nekk, daa génn nekk.
Ah, Pape Gora, waaw.
Waaw, daa génn nekk.
Mooy Gora Diaw, moom Gora Diaw la fu mu nekk nii quoi.
Ah.
Waaw, mooy Gora Diaw quoi. Ñu nuyu gaa yëpp, ku lim da ngay juuma. Ku lim da nga juuma. Ay ñoom Bouba Gueye. Ñoom Pa Ahmed, ah Boy Mansour borom Casamance. Gora Bey, ah ñoom ñëpp, ku lim rek di nga juum quoi.
Dinañ ci ñëw. Gora Bey bi adversaire Jamaïcain ko daan, man moo tax ma ne ko mun na bàyyi entraînement. Léegi Papa Sow, dañu gis ni réew mi instant bi dañ ciy dégg yoo xamante ni daawuñ ko fi dégg. Bu njëkk tukulóor ak séeréer man dañoo bokkoon ndey bokk bàyyi, joolaa ak séeréer. Léegi nag ñu dem ba affaire ethnie nar a taal réew mi. Réew yu tàkk. Lu mel noonu moo ko taal. Dégg nga li xew université, ban gis-gis nga ci am? Est-ce que loolu war na am ci diggante joolaa ak séeréer?
Waaw, d'abord ñu ngi masawu Sénégal yëpp li fi xewoon fan yi ci ginnaaw. Ba yàlla def ci ndox bu sedd. Ñu ngi gërëm kilifa diine yi. Di gërëm kilifa aada yi. Particulièrement sëñ Muntaxa, xalif général kuli murit. Gis nañ taxawaayam depuis lors. Depuis boobu ba léegi gis nañ taxawaayam quoi. Bon, di leen wax ni rek Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Affaire ethnie yi moom ñu ko jël teg ko ci suuf. Ndax depuis ay at gars yi ñu ngi leen di wax naan leen nañ éviter fu pétrole génn, gaz génn fa, seytaan day bëri doole.
Dëgg la.
Ba tax na keroog li xew université. Ndax démb maa ngi seetaan débat bi, maa ngi koy seetaan, maa ngi seetaan débat yi démb quoi. Bon, université pour man milieu la boo xamante ni tey ki war a remplacer Macky Sall wala ki toppaat ci ki remplacer Macky Sall fa lay génn. Ministres yi fa la ñuy génn.
Dëgg la.
Magistrat yi fa la ñuy génn. Procureur yi fa la ñuy génn. Directeurs généraux yi fa la ñuy génn. Ah, fonction publique fa la ñuy génn. Tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres. Kon ñoom war nañ am beneen xar kanam bu dul boobu. Université seen arme xam la la war a nekk. Bic. Bic moo war a nekk arme étudiant.
Dëgg la.
Maanaam étudiant yi di ah ñun de bu mësaan gis suñu ay grand yi nekk étudiant, seen façon sol vert bu weex, nangam nangam, dañ koy tiitaroo. Loolu nag warul deñ. Loolu warul deñ, loolu warul deñ. Étudiant dafa war a nekk koo xamante ni nii ku war a yor Sénégal ëllëg, ñi nga xamante ñooñu war a jiite ëllëg. Am na xar kanam bu leen xaaree quoi. Leen wax nag rek am na loo xamante tamit état moo ci jël ay matuwaayam. État moo war a cencaat université yi, ndax université pour jàng la. Mouvement politique yi fa am yëpp dina war a ma at bii waruñu, at bii di ñëw 2022. Mouvement politique waratu am ci benn université. Waaw, ndax mënoo dugg université un an amagoo licence. Nga bokk ci parti politique, bokk ci mouvement ju demee noonu, mu warul mën a nekk. Amagoo sax master, amagoo master sax war a commencé ut xaalis, noonu mënul nekk. Da ngay dem nga jàng.
Boo jàngee pare di nga am xaalis. Ma koy wax sama mbokk étudiant yëpp.
Avenir réew mi ci seen loxo la nekk.
Ndax it tey jii ñi seen papa yi dafay université, bu grève amee wala leen lu am jafe-jafe bu ndaw, da ngay gis ñu koy métitlu. Kon tey bu la état jëlee, loger la, nourrir la, ah, jox la nu mu néew mu bari, yéen a war a gën a bëgg état bi sax njàng bi. Yéen a war a gën a bëgg état njàng bi. Dëgg la, état da ko war ak ñoom, mais tamit ñoom nañ ci góorgóorlu lu ñu mën quoi, étudiants yi. Waaw, yombul nag, mais nañ ci góorgóorlu lu ñu mën quoi. Laa leen di wax.